Waaw, nii lañ leen ko diggee woon, mu ngi nii, émission baa ngi noonu, sama gars yaa ngi nii. Ñu gën leen a xam nag maanaam ci lan ay humoriste, ay théâtre kat lañ ñoom, maanaam bàyyiwuñu dara daal ci aar. Ñoom ay aar mooy nelaw ci ñoom, te ñu ngi koy yee ndànk-ndànk, parce que maanaam Mbuur dafa bëri ay ndaanaan, te ñii ku leen gis xam ne ay ndaanaan lañ. Te émission bi boo ko déggee sax xam ne maanaam duñ ci invité como, ndax mu ngi tudd lan, ëttu ndaanaan yi. Waaw, kii mooy Waxab, sama doomu ndey Waxab. Maanaam noo, maanaam émission bi yow noo koy sentir, noo ko gisee yow maanaam?
Waaw, comme ni ko suma frère waxee, ah Tapax, ah waaw, mi ngi noonu. Mbour ay seen talent rek ñoo fi nekk.
Macha Allah.
Waaw, te gars yi mën li ñuy def lañ. Gars yi, émission bi mu ngi nii, muy jotaayu ndaanaan yi la. Waaw, di ngeen ko am par 15 jours, 15 jours bu nekk, incha Allah dinañ leen, waaw, tous les 15 jours dinañ leen indil ndaanaan yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir Mbour. Dinañ luqar di ndaanaan fu mu mën a nekk.
Képp kuy làqatu koy dina
Ku mel ne Franc ji ko gis nga, gars yi ay ndaanaan lañ, mais ñeneen ñi nga xamante ni comme ñoom ñu ngi si biir, incha Allah dinañ leen indi ci émission bi. Gars yi, xaar leen ko.
Maanaam Franc, yow maanaam mbir yi noo ko gisee yow it moom? Xam nga ne tey moom yëngal génne nga samay bëñ, li gëj a génn ci man moo génn tey, samay bëñ nga génnee tey.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Yaa xam nga no fii Mbour moom daa bëri jeune talent. Yaa xam nga no te gars yi jàppale ñu leen. Fii koo gis nii tey jii, comme Dabaax nu mu ko waxee rek, jeune talent yi lay invité. Xam nga ni como du fi ñëw fi moom, como du fi ñëw, n'est-ce pas? Chaque 15 jours lay am. Suivre leen ko si Tapax Tapax. Waaw, si seen YouTube am mooy Tapax Tapax, Instagram Tapax Tapax. Suivre leen ko, abonné leen. Yaa ma gën a noo ñu follow.
Sama ndaanaan bi cum, sama français bi ba tey lu xew ba mayoo ma tey français daal?
Tey moom comme jotaay ndaanaan la ñu wax.
Waaw.
Boobu ma may leen jëfu ndaanaan. May leen olof. Mais bu ñu waxoon leneen, ma dugal français. Xam nga, di la remercier, di remercier gars yi. Émission bi neexoon na, c'était un plaisir. Xam nga, di nga bokk plateau yi ndaanaan yu toll yéen daal. Émission bi daal wuy na turam quoi. Kon gars yi, suivre leen ko, xaar leen ko sur Tapax Tapax TV, Instagram, fépp, YouTube. Xam nga, ku ko tardé di ngeen ree bu seen bëñ yi ñàkk, loolu wóor na ma.
Waa di kontaan nag, maanaam ñi aw ma seen fay, parce que maanaam lii nii wuy si woote ñu wuy si la dafa jafe, te maanaam ñii dañoo jóge fa sori. Kii mu ngi jóge ba maanaam Saly, jóge ba Onkat, kii daal di jóge ba zone Sonatel ca xaj ba. Te kon xam nga ni ñii maanaam aw ma seen fay, ndax maanaam dañoo ñëw suturaal ma, teral ma. Am na ñeneen ñu waroon naa ñëw sax, mais maanaam empêchement yi te mënu cee ñàkk. Mais bi di ñëwee dàq, incha Allah, bu neexee Yàlla. Di am contentement nag, di leen jox di daje 15e jour bi di ñëwaat, beneen émission bi ñëwaat, parce que dina demee neneen, dina mel neneen. Di leen wax lan sakka jàmm ka ja.